Aja, salaamaaleykum, daleen ak jàmm. Ah, tey, comme niñ ko defee woon démb avec nos deux invités sur Chrono Actu, aujourd'hui nous sommes avec deux danseurs, une danseuse, la fille de Bass Thioung. Waaw, loolu kenn du ko weddi, ndax boo koy xool sax da nga naan ko parfois dafa dem sax ba dafa nduroog, dafa xaw a nduroog Bass Thioung ak borom Fatal Ma Foofu. Mais borom Fatal Ma Foofu, dinaa ñëw ci moom léegi léegi. Damay jox kàddu gi rek Fassar, mu nuyoog Sénégalais yi, nuyoog àdduna, ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Fassar, nuyu naa la.
Petit, siyaar naa la. Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum mbokki àddina, mbokki internet. Di siyaar képp kuy bëggee Fatou Sarr. Ah, di siyaar sama mag, sama xarit, sama jumeau Sempe. Nuyoo baa ngi noonu.
Tey ñu gis la ci sixième édition festival bi, sa diggante ak ñoom, mën nga ñu ci wax tuuti?
Waa ndeysaan, tout d'abord dama leen di remercier balaa may wax dara, ndax liñ naan wax bu guddee rek ñaar ko seq du dëgg. Te sama digganteeg ñii du tey, ndax 5 ans ci ren ma sixième édition lañ wax. Première édition ñëw ma, deuxième bi laa ñëw. Te deuxième bi ba mu ñëwee, xamuñu Fatou Sarr, xamuñu kan mooy Fatou Sarr. Ñu jël seen bis, ñu tuddee ma ko. Ma loolu dafa lu rëy la ci man. Ba tey jii sixième édition, man muy 5 ans ci ren, maak ñoom ñuy ànd, at bu jot ñu tuddee ma seen bés. Kon man ñee aw ma seen fay, dama leen di bàyyi ak Yàlla mi am fay, mu fayal may li ñu jublu ci ak li ñu ci yóotu ci aar, Yàlla yeggale.
Lan ngay yëg chaque instant buñ la woowee ne la suñu bés bi yow lañ ko tuddee? Lan ngay yëg exactement?
Waa, contentement, mbégte bu rëy laay am, ndax xamul tax nit ñi bari nañ fi, fecckat yi bari nañ fi, macha Allah, dàquma fecc kenn, mais damay sant Yàlla le fait que li ma mën ñëpp bëgg leen ma ko. Yaa ngi comprendre? Ñu tëb ñëpp ne Fatou Sarr. Kon loolu dafa nekk lu rëy ci ma man. Ba saa yu ma ko waxee sama yaay, sama yaay daf naa ma carrément: bul xaar sax ba veille, demal avant. Kon yaa ngi comprendre? Kon nit ma ko bëggalee noonu la ma ko ñeneen bëggalee. Man ñee aw ma seen fay ak Sëñ Tuubaa. Bu may wax sax du ma xam lu may wax, parce que dafa rëy, dafa nekk lu rëy, ndax liñ Olof Njaay naan am nit moo gën 100 000 yoon am alal. Ñoom damaa xam fi ñu féete ci man, te du ma nangu nag ñu gën ma gore tout le temps. Damay nekk ñoom, passé ko ñoom ba mu jeex tàq, ba ñit ko ba ñibbi.
Tey mënuñu wax musique sénégalaise wala wax danse sénégalaise te tudduñu la ci. Nga nekk fecckat ci Bass Thioung, yenn saa ñu gis la sax nga naan sa papa la. Sa relation ak Bass?
Longue histoire. Sama papa, sama frère, sama confident, il est tout pour moi. Tu sais le pourquoi? Bass dafa jël Fatou Sarr, féetewoo ko fu sori, fu ruqe nag ci jëmmam. Kenn du laal Fatou Sarr ba ak Serigne Saliou, kenn du laal Fatou Sarr, kenn du wax Fatou Sarr, kenn du tudd Fatou Sarr. Moo ma gënal lépp lu ma am ci kër àddina, ndax xamal tax li Wolof Njaay naan wàññi boo gis ci benn lay commencé. Ba mu dooree yàgg na de, mais bu moom moo gis Fatou Sarr, bëggal ko boppam, ba bu soxlaa ne ma Fatou Sarr wutil lépp bu ma ko sasee. Dafa dem ba sama digganteeg moom rusal da cee am. Papa doom ngay dégg, du ma ko xool ci biir ba, du ma xool ci biir ba, ndax amour bi am sama digganteeg moom. Liggéey mooy tax ma xool ko jàkkaarloo moom. Bu liggéey jeexee, jeex na. Je le salue de passage, sama xarit.
Sa papa donc Sampatin, nuyu na la.
Waaw, fay naa la kii Petit, di la bëggee, di bëggee Sénégalais yëpp, di nuyu samay mbokk artiste, waaw, di siyaar ñëpp daal, waaw.
Inspiration bi fan la jógee, Fatal Ma Foofu? Tey ñu gis ni nga bokk ci ñi nga xam ni def nañu clip bi. Tout le temps fu ñu gis Bilu, gis la, gis la ci wetam. Récemment rek Bercy Saloum bi, yéen ñaar yéen a fa nekkoon.
Waaw, Fatal Ma Foofu nag, dañoo toog benn jour, man ak Bilo. Xam nga moom déjà beatmaker la quoi, en même temps danseur la, mais en même temps beatmaker la, woykat la. Mais ñu bëri xamuñu woon ni moom day tëgg beat quoi. Fatal Ma Foofu, dañoo toog un bon jour guddi, man ak moom, may nelaw, muy tëgg beat bi. Dama xëy fajar rek, mu tegal ma beat bi, nee ma: "Booy, tëgg naa beat de, mais lii moom foog faw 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 ma jéem a trouver benn kii quoi, benn titre ma koy jox." Ma ne ko: "Ah, léegi xoolal rek." Après nag si lañ toogee di foo, mu ne Fatal Ma Foofu. Xam nga Fatal Ma Foofu, benn gaayen moo doon toog di foo naan fat fataleen fat fat fatal foofu. Benn gaayen, am na benn gaayen bu con, terme boobu moo ko daan utiliser di ko fooyee quoi. Léegi nag ñu jël terme boobu noonu, Fatal Ma Foofu. Ma ne ko: "Pourquoi pas doo ko def son, nga def ko featuring ak Zoflem?" Si la wooyee Zoflem, invité ko, ñu dem studio. Mais bi ñu dem studio sax, man fekkee moo ko boobu, maa ngi voyagé woon ànd ak Fat Sarr. Bi ma xëyee nag, si nañ ma envoyé son bi, naan ma ñoom ñaar def nañ featuring nag. Après ñu génnee ko, mais partie am kese lañ génnee quoi, dugal ko TikTok. Bi ñu ko dugalee TikTok nag, mu commencé percer. Ma ne ko: "Booy, lii moom xaw ñu def si clip quoi." Si lañ jëlee benn jour, tourné ko clip vite fait. Après y a même pas 3 jours, ñu génnee clip bi. Clip bi def Buzz nii léegi mi ngi si 2 millions, xam naa léegi mu dugg si 3 millions.
Tey bi ngeen gisee clip bi génn def buzz, foo dugg ci TikTok bi, Instagram bi, foo dugg rek son boobu ngay dégg, xale yi di ko way, mag ñi sax di ko way. Qu'est-ce que ça vous fait?
Waaw, loolu mbégte la, mbégte la si ñun ñëpp. Le fait que nga génnee son bi def it nii, xale yi bëgg ko, paa yi bëgg ko, mère yi bëgg ko, ñëpp ay fecc son bi. Man bi ma demee Ziguinchor soirée yi, dama doon toog, gars yi fu ma romb dégg fat fat fat, tànn beer yi sax, gars yi nawetaan yi, ñëpp ay fat, ñëpp ins bi daal booy fat nañ fépp daal.
Est-ce que du yéen a fatt fépp tamit ba Dakar dafa inondé?
Waaye fépp lañ fàtt, fépp fépp.
Gars yi nee na yéen a fatt fépp ba Dakar inondé quoi.
Billaahi, ñoo fàtt fépp. Ma looloo ma def kaa ba léegi nii, fépp lañ fàtt.
Sa diggante Bilou ak yeneen danse?
Waaw, Bilou nag sama frère la, sama doomu ndey la. Man ak moom yàgg nañ nag depuis temps booy ba léegi, ñu nekkoon si Alex di fecc, ànd nañ dem fu ne. Yàlla def nag diggante bi gën a dëgër boobu ba léegi, man ak moom problème musul am suñu diggante boobu ba léegi, ànd bi rafet. Bilou nekk nit ku baax, macha Allah, wàccee boppam, respecté ay xaritam, respecté ay waajuram, respecté ñëpp, macha Allah. Waaw, ànd bi rafet lool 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 ak mafia bi, ñoom Zoflem ñëpp. Waaw, parce que depuis temps booy ba léegi ñoo ngi ànd, boobu ba léegi ànd baa ngi rafet, macha Allah, waaw.
Et que gis nañu saa yu Bilou génnee rek it lay def, saa yu génnee rek it lay def. Lan mooy secret bi?
Waaw, moom Yàlla moo ko def si moom nag, Yàlla moo ko def si moom. Waaw, ku nekk ak Yàlla lu mu bind si yow rek la, Yàlla lu mu xas ba bind si yow moom kenn mënu si dara, waaw.
Tey jii nii sa diggante ak Fassar?
Waaw, Fatsar sama jumelle la, sama doomu ndey la. Fatsar man daal maa ko bëggal sama bopp, amul lu mu deful pour man. Fatsar fu mu dem maa ngi si ginnaawam, ak fu mu mënta dem. Man tey jii jàpp naa ni Fatsar bu amoon contrat pour dem Allemagne wala feneen, dem may yóbbaale par force, ndax gëm na ma, ma gëm ko. Waaw, di ñaan Yàlla nag, Yàlla diggante bi gën a gën a gën a dëgër, Yàlla musal ñu si cat, musal ñu si làmmiñ ñu ñëpp, incha Allah. Waaw, liggéey bi gën a avancé, gën a jëm kanam quoi, waaw.
Macha Allah. Récemment ñu gis que ni da nga tijji benn école de danse.
Waaw.
Donc loolu kii na de. Loolu yéen ñaar la ngeen tijji seen école de danse.
Ndiaye nee na lépp looy def te amoo ci fit, amoo ci fulla, amoo ci fayda, dëgëroo ci, doo dem. Du dëgg. Li may def dama ko mën, gëm ko, am ci fulla ak fayda ak jom. Xam nga la laa bëgg fu ñu ne ndeysaan sama papa, sama xarit, sama maestro, un grand maestro, Pape Moussa Sonko. Moom rek ngay dégg ñu ne Pape Moussa, Pape Moussa, Pape Moussa, parce que moom rek moo fi am groupe. À part Pape Moussa ko fi dégg. Dama di xale, toll sama digg ndaw, daan sama doole, bëgg dara. Ñi topp sama ginnaaw nag bari lool te maguma ci kenn, dañ ma jox cër boobu, ñu cërale ma ko. Kon bu ma créé dara, woo leen ci ñu ñëw, ñu nangul ma ko, lan laa war a def? Liggéey. Du dëgg. Bëgg naa tey jii fu ñu nee groupe Pape Moussa, ñu ne groupe Fatou Sarr. Pour l'instant nii nii nii, boo teggee Pape Moussa, koo fi teg? Gawma leen, amuñu groupe. Ci wàllum groupe de danse amul boo ne.
Amady Badiane am na groupe.
Yaa ko yaa am xamal.
Da ko bëggul xam nag, mais Amady Badiane.
Dama ne boo teggee Pape Moussa.
Ki doon fecc ak socc bi, comment il s'appelle, te mu nekkoon ci Wally Seck, Ndey Si, groupe Amady la nekk.
Dama ne dama koy wax waxaat ko, boo fi teggee Pape Moussa, Fatou Sarr nga fiy teg.
Ah, te ñoom Ndeye Ndiaye bànn yaa ne fi ñoom Awa.
Boo teggee Pape Moussa, Fatou Sarr nga fi teg. Encore une fois ma waxaat ko, boo teggee Pape Moussa, Fatou Sarr nga fi teg. Sama bopp laa xam.
Mais Fatou Sarr, loolu day xaw a diis. Man boo ma waxee loolu day xaw a diis, te ba pare dama naan waaw, dafa yenuwul maanaa daal.
Xam nga lu tax ma wax loolu, tax mu yenu maanaa? Fatou Sarr da di artiste bu complet, foo mu woo muy la di fecc lépp, car macha Allah, ca ma sama bopp. Yàlla ma Yàlla defal jàmm, may ma kattan bu ma koy defee chaque jour. Boo ma woowee ci lëmbal, ma lëmbal la, du dëgg. Nga woo ma ci fecc, ma feccal la, ma sabara la ba mu neex. Nga woo ma ci afro, ma feccal la ko mu neex. Nga woo ma ci zug, ma zugal la ba mu neex. Kon man la laa desee nit ñi.
Waaw, mais tamit yeneen fecckat yi fi nekk, foo leen woo dañ lay wuyu.
Sama bopp laa xam.
Awa bi nekkoon récemment Casablanca, sa diggante ak moom?
Sama rakk la, sama rakk la, je le dis haut et fort, sama rakk la. Ndax day gis dara war a am lu muy laaj, bu ko laaju keneen man lay laaj. Barke Serigne Saliou, jarul ma ay fen nag, ndax du ma ne kenn Yàlla nga lay nuyu te gisuma ko. May wax li fi ne, li fi new duma ko wax. Sama petite sœur.
Mais jamono nii da la tiital.
Man sama àddina, sama life moom, gisuma nag ku may tiital franchement ndax.
Non, Awa jamono nii.
Waaw.
Dama ko koy nangul ndax xamul tax bu Yàlla nee waaw waaw, bu Yàlla nee déet déet, du dëgg. Ba may toj kenn tojul, ba may fecc kenn feccul, macha Allah, du dëgg. Kon tey bu ma demee ba foo tourné am Fatou Sarr, bàyyi Fatou Sarr, kon man deselatuma lenn Sénégalais pour prouver, amatul may prouver. Xam nga laa dese? Liggéey, xool nu ma avancé si kanam, du dëgg. Buzz ma wut si, wutu ma buzz.
Mais moom jamono toon nii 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 buzz wut si wu ko de.
Macha Allah.
Chanteur du peuple lay feccal.
Man ma nekk.
Saa yu génnee nit ñi kontaan.
Macha Allah, ndax xamul tax nit booy def dara boo ko munut sax yow bëggal, boo bëggee Yàlla dara ci tàccu, du dëgg. Mu koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm, may ko wér ak wér ak ndam ak kantan, mu koy mu yeggal ko ak sagoom ba lim ci yóotu Yàlla def teral ko ci comme ni ñu koy ñaanalee suñu bopp.
Tey lan mooy projet Fatou Sarr, ay projet au futur?
Ñu xaar lu bees lu doy waar, ndax xam nga Olof Njaay nee na kuy lekk di nga suur, kuy añ di nga suur, kuy ndékki di nga suur. Ma fees la del, ma dem toog sama ruq, bàyyi yenn gars yi jël seen relais, du dëgg.
Dafa am loo xam ne génnagul, dañ ko foo ci weewu bëy. Dame Sène lu muy waajal?
Lu doy waar, dama leen koy wax, lu doy waar. Ngeen toog xaar groupe Fatou Sarr baax yaay, macha Allah. Sama yaay moo ne ma jëfi yaay rek laa jëfe de. Fatou Sarr groupe bi tuddee ko nangam baax yaay, mu tuddee ko baax yaay, mu wër nag àddina, macha Allah. Xaar leen lu bees tàq ak Dame Sène ak Fatou Sarr ak waa baax yaay.
L'autre jour ñu gis benn télé de la place, 2STV Confrontation, nga dégg bongo maan yi doon wax. Bi nga seetaanee loolu, lan moo ci nekkoon sa yëg-yëg? Ñi naan taasu dafa war a nooy, taasu dafa war a dëgër, nga gis góor Yàlla bu xees, mais après c'est quoi?
Ku ci nekk ak sa aar, du dëgg. Man bongo ma, xaw ma bongo, mënuma sax tee xool nu ñuy kàcc kàccee, du dëgg. Bu fekkee ñoom nee nañ nay nooyal, bàyyi leen ñu nooyal. Bu fekkee dañ ne nay dëgër, bàyyi leen ñu dëgër. Lu ci waay wax dangay ñaaw, ndax xam nga lu tax? Ku ci nekk na nga koy defee. Tey jii bu ma doon fecc, buñ ne ma Fatou Sarr nay oyof, dama naa leen oyoful, ni ma ko centré laa koy defee, du dëgg. Lu ma ci wax ñaaw. Ku ci nekk ak na ngay dundee sa aar.
Tey ku soxla woon Fatou Sarr spectacle wala clip, dégg naa avant ñu ñëw foofu noonu ni ngay feccee clip dafa cher trop.
Monter chorégraphe dafa métti.
Loolu lañ ma ne Fatou Sarr li muy feccee clip dafa cher.
Monter chorégraphe dafa métti, xel a koy def. Waaye ay parole la, n'est-ce pas? Danga koy xalaat. Ay chorégraphe boo koy génnee danga koy xalaat. Ku ci nekk ak lam la jaral rek, ñun jaral nañ ko fukk. Waaye lim leen jaral pour ñu fere, ñun fecc jaral nañ ñu lu ëpp loolu. Noonu la rek.
Tey ku soxla woon Fatou Sarr spectacle, fan lay jaar?
Ci seen ñun amuñu problème mu ay fii la Khadija, fii la sam. Non, non, non. Man chaque jour balaa nit di ma jot sax, si moom la ñuy jot. Buñ ko woowee mu wax leen, ndax macha Allah dafa teey, dafa xam ni ñuy waxee nit. Mu wax yow ci calme ak respect. Boo ko waroon jox 100 000 nga koy jox, parce que ni muy ñëwee ak yow la. Ku ko soxla tout le temps ci moom ngay woote, moom mu confirmer ñu, mu woo ma wax ma ordre exécuté la, ndax moom bu nee ma demal damay dem, bu dee ma toog damay toog.
Autre chose, li ñuy wax du samay kàddu, doo tontu message WhatsApp.
Bañ a ko.
Wala balaa ngaa tontu message dangay dem ba mu neex la nga doogay tontu message.
Yëguma sama bopp, du ma def loolu ndax.
Parce que man dama lay message doo ma tontu.
Yow amaloo ma njëriñ. Danga may sonal, wax ma lu ma loo ma war a wax, ma wax la comme na ma la daan wax rek, na woon fa woon. Amoo jom ci man, moo tax du ma la faale yow. Mais boo ma woowee dama lay jël, c'est normal. Léegi de ce fait que gars yi des fois mën nañ la message, nga nekk ci activité, nekk ci programme, comme tey festival nii, 5 jours ñu fi nekk, déjà duñ tal sax suñu téléphone yi, yaa ngi comprendre. Mais bu ma amee temps damay tontu ku ci nekk ak Serigne Saliou. Des fois sama Instagram kii mooy tontu samay message, parce que moo géré sama compte. Damay dugg fekk mu tontu lépp, bu ko neexoon du ko def. Man sénégalais yi ñoo ma def ni ma mel. Kon tey ji bu ma toogee ku ma ci message faalew ma la, ñoo may beddiwaat rek, du dëgg. Sénégalais la ma la njëkk, ñoo la mën a wàcc. Kon gàcce ngaa la mag ñoom, dama leen.
Aca donc dellu remerciement bi. Ku leen bëgg a jot wala ku leen soxla spectacle, 15 août bii nii yaa ngi waajal benn spectacle fii ci biir Ndar ak ñoom bilu. Tey ku leen bëgg a jot spectacle, naka lay def?
Waaw, ku ñu bëgg a jot ci spectacle moom, wax dëgg Yàlla moom, man ku ma woo téléphone danga may jot. Man d'habitude man ay spectacle yu bëri man maa koy gérer sama bopp. Ñu bëri man la ñuy contacter, jot ma, ma waxtaan ak ñoom prix, contrat. Après bu ñu déggoo rek, après ñu dem fecc quoi. Wax dëgg Yàlla, ñu dem def suñu liggéey.
Donc 15 août bi ñëw nga festival bi, mais 15 août gi fan lañ leen mën a xaar?
Waaw, 15 août bi nag, man d'ailleurs 15 août dama war a jouer fii nii, incha Allah. À tout moment, à tout moment, à tout moment, programme yi bëri na trop. War naa fi jouer mu nekk bilu, war nañ fàtt Saint-Louis, biir Saint-Louis, incha Waaw, war nañ.
Allah. Ngeen fàtte Saint-Louis. Mais ba bu leen fàttee Saint-Louis, bu tawee du taa.
Non, je pense.
Ndax fi musul taa Dakar moo taa Corniche.
Je pense pas. Dañuy fàtt après def réew, bu ñu defee réew rek inondation day jàll.
Acca, lan ngay tàggatoo?
Waaw.
Ak lan mooy projet yi d'abord, ak lan ngay tàggatoo?
Waaw, projet yi bëri na, di wax gars yi nañ ñu xaar. Projet yi bëri na trop trop trop. Vidéo yaa ngi ñëw, ay clip yu garaaw. Waaw, xaar leen daal. Waaw, bu yaboo ngeen bàyyi ñu xel bu baax a baax. Ñoo ngi ñëw ak affaire yu garaaw. Gars yaa ngi toog leen di seetaan rek. Waaw.
Ñu toog rek seetaan.
Waaw, na gars yi toog seetaan rek, incha Allah.
Adja Fassar, lan mooy sa dernier mot?
Bon, je remercie tout d'abord waa Kakatar, ndax tey jii bu ma ñëwee fii ñoo ma yëkkati, di leen wax ne bàyyi naa leen ak Yàlla, Yàlla mi am fay mu fayal ma leen ci barke Sëriñ Saliou. Li ñuy yóotu ci seen aar, Yàlla mottali ko, ndax nag nit ku ci nekk nit nga, te gor bu nekk gor nga. Dan maa sas defaral ma loo xamante ne mënu ma leen ko fay. Li ma leen mën a fayee leen rek la jóge Ndakaaru Njaay ñëw Saint-Louis toog di wéy ci seen waaw, bu nu bëggee rek ñu exécuté. Yal na leen Yàlla defal jàmm. Di remercier mbokki internet yi, ndax boo leen dugalee ñoom ñooy dugal, boo dugalee du moins ñoom ñooy aimé. Yéen aussi waa Chrono Actu, sama petit pas, sama xarit, yal na Yàlla defal jàmm, ndax tey jii amul benn animateur buy liggéey te dàq la li nga def amul, comme ñun rek liñ naan tëll ak amagul, waaye mi ngi ci yoon. Macha Allah, tu le fais bien, mais yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla dool jàmm ak sutura.
Adja, yal na Yàlla def jàmm, yal na Yàlla dolli sutura. Les bonnes nouvelles n'ont jamais trouvé le tympan de quelqu'un. C'était Fassa ak Sampetin et votre fidèle serviteur Petit Papa. Li ko gars yi doxee, Petit Papa bi la ñu jël. Ah, Prince El Capo la, jàppale leen ma ngir Yàlla. Petit Papa maa gën a kon sama gars yi, caméra bi sëñ Fallou Aba, no stress, Aba moo nekkoon ci ginnaaw caméra bi. Donc bigal naa ñëpp, nuyu naa ñëpp, cat ba cat, taw ba cat, bàyyi ma ñeet.